Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci matuk weeru koor, woor ci bëccëg bi, taxaw guddi yi. Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla bu mu nekk suñ mujj koor. Ñu xam ne bu weer wi demee ba mat sëkk, sopp nañ lool jaarale ko ci lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ca teg 6 fan. Ñenn ñi di ko wax gunge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor yi ba noppi teg ca 6 fan, dana mel ne woor na li des ci dundam gépp. Ñenn ñi ne jamono li des ci jamono lépp. Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ñuy woree ba noppi nag, fani koor gi jeex, bis ya cay topp mooy bis yi nga xam ne ca la sunu boroom di seet yamiy nangu ak yamiy tegal boroom fee. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñamiy nangul. La ñuy tegtale rek mooy gaawu jamono gu yàggutoo, ñu di ko séentu mu des ab diir ba mu yàgg, ñu naan suba la, gannaaw suba la, ba tàbbi ci ba mu mat sëkk. Loola la muy tekki kon kenn ku nekk fan ya jàll manqué na, yées na ci ab dundam. Mu xam ne gannaaw koor yi jot ay neexal moo cay topp, bu dee ci suñu dégg, bu dee fa suñu boroom muy ak pay. Nam ko waxe ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor moom moo ko moom te moo koy fay. Bu fayee nam toll, ñun duñ xam nu muy tudd, waaye Yàlla nañu boole ci ñam yi jox. Kon fan yu wéy la yoo xam ne nit ki su amee lëlub 30 fan weer, wax dëgg Yàlla war na caa mën a mokkale dara. Ku ne xam na ne jaamu Yàlla ko gis am na ay ndollant, ay taran nawaafil. Bu dee koor, weer wu dugg wum dugg tànn ci ay bés, su ko neexee suñu waree mën naa umaat ba ca tabaski ga mu wari tàmbaliwaat, yàqu dara. Waaye la ma ca bëgg a wax rek mooy am na 30 fan yoo xam ne woor na bëccëgam yépp, guddi ya lu mu ca man def na ko rikk, bu mu ko fa yemale. Na xam ne Yàlla mi taxoon muy def, Yàllaa ngi fi woon laata koor gi, ci biir koor gi, bu ñu woree it day ànd ak nun di xool suñuy jëf. Li ñu ci nafar ci lël bi, ay julli rakaa yu bari, saraxe lu bari ci biir koor gi, jëlal naa koor gi. Waaye yu baax baax yi mu doon wàlli, muy fu ñuy jàngalee xam-xam, fu ñuy tudde Yàlla it, koor gi jeex na, waaye bu mu ko jeexal, moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg, fu mu ko dégg na dem taataan nan doon taataane ci koor gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat kenn ku ci nekk li Yàlla gàll ci aw loosam mooy nay defe nam ma ne ba bam koy defe nam ko war a defe. Ndax su ngeen bàyyiwut, su ngeen yokkatut, Yàlla du yokkat moom ci fay. Yaa ayuha nnaas, alaykum min al amali ma tutiquun, fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu. Kon boog jaamu Yàlla yi, góor góorlu gi ci biir weeru koor bi, bu koor gi jàllee it buñ ko bàyyi.
Woroom xam-xam yi juboo nañ ci ne koor gu Yàlla nangu, jaam bi mën na caa xam dara. Nam cay xame dara mooy góorgóorlu gam doon def ci koor gi, su fekkee bi koor gi jàllee di caa gën a sawar, gën caa teg tànkam ci wéet wala ci wettiliku, mën naa rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko, ndax cër ya làgg na ca te xol baa leen di jiite. Xol boobu nag la cay nekk tudd ngëm day yokk te wàññi ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suñu boroom mi ngi wax ci Alxuraan ne di nettali ab xew-xew ba ak ci alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. Kon ña doon dengi dengi ndax nangam mën naa am wala mënta am, gëm nañ waaye dese nañ tuuti, ba mu des ñii nga xam ne dañ ne leen gaa yaa nga nee daje bari lool di rab rabi, loola dolli seenu ngëm, xam ne Yàlla moo leen joxañ te joxoñu Yàlla du banku. Am na fi muy waxee it ne ngëm day dolli ko di wàññi ko. Fi muy waxee ab jullit dëgg dëgg ki iman nekk ci xolam bi dëgg dëgg dëgg, ba taxoon ko di woor ak a taxaw guddi yi ak a saraxee ak a def yu baax yépp, nee na mooy ñi nga xam ne boo jàngee fi ñoom Alxuraan wala nga naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, wala tudd tur Yàlla, ñu ne bëreet buñ tëddoon jóg toog, buñ toogee ñu jóg taxaw, waaye faw ñu soppi nañ defoon. La ko waral mooy kàddu Yàlla gi moom la ñuy bannamte ko, moo leen dugg, moo tax mënatuñoo taxaw, mënatuñoo toog. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Kon ginnaaw ngëm day dolli ko di wàññiku, ñu baree bari fab seen xol ak seenu ngëm daas ko ba mu ñaw ci biir weeru koor bi rikk ba mu dàkk. Ndax kat Yàlla rekk xam ku koy fekk ëllëg, Yàlla nañ ca bokk nag. Yàlla rekk xam ku muy nangul, waaye ku ca am sikk sàkka na góorgóorlu fexe ba lu ko rawoon mu dabaat ko. Koor ga jàll na naam, waaye guddi ak bëccëg gi mi ngi fekk ak moom ba léegee gun. Kon ku ne mën naa xam, waroom xam-xam yi nee nañ jëfam nangu nañ ko ci koor gi waaw wala déet, su fekkee lam ko doon def da caa gën a sawar, gën koo bëgg. Ndax kat gëm Yàlla googu ma wax léegi ci la jaam bi di xamee boppam, fa mu jóge ak fa mu jëm. Fa mu jóge fu bakkane woon la, ba suñu boroom di wax ak suñu maam ja, yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan xaytu shituma. Foo xam ne danga faa nekk loo bëgg am ko, ñu ne la boo jaaree fii delluwaat fa mu gën nam meloon, loolu la koy xañ ni dara jaru ko, dara jaru ko. Gëm Yàlla nag mooy wax nit ki ne ko inna ila rabbika rujaa, ci Yàlla nga jóge woon, fa ngay delluwaat, te daa am lu tax mu indi la fi. Jaamu Yàlla moo tax mu indi la fi. Jaamu Yàlla tënkuñ ko ci weeru koor bi daal, dañ doon jaamu Yàlla ba mu ñëw nag xar mi dolli ko kawar. Ndax lu jiitu koor gi dañ daan ndékki di añ di reer ci ñenn ñi, ñenn ñi di ko defee nañ ko mëne, di julli, di saraxe, di def yu baax yépp. Bi koor gi ñëwee nag lay wane dëgg-dëgg gëm ga mooy koo newut dama war du ko xam Yàlla rek. Koor mooy li nga xam ne amul njistal daanaka, moom rek moo mucc ci njistal ci jaar ci ponk lislaam yi, moo ci mën a mucc. Ndax moom koo newut dama woor du ko xam, koo newut dama woor du ko xam. Dama woor ja nag bu yemut ci dama woor kese ci mbedd mi ñu door koo xam, lu may dugg na ci barab fekk fa yu mën a jëfandikoo mu muñ ko te Yàlla tax, kooku xalam ngay dund. Moom la suñu borom di wax ne nit ki Yàlla tànnal na ko, jox na ci, def na ci jëmmam ji ak tànn, tànn lu baax ak tànn safaan. Da ngay dégg sax ñu naan ca jaba la tax ku ne di jarle bëgg-bëgg yow moo wuute, maanaam tànn dafa am.
Kii tànn bu weex bi, kii tànn bu weexut bi. Loolu nag su ëllëgee ku tànn gëm Yàlla te fekk leneen a nga ne, ki tànn jaamu Yàlla te fekk leneen a nga ne, gëm Yàlla jaamu Yàlla ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ma nga ca yoon wa. Rikk bu koor gi jeexee bu mu tax mukk mu defe ne jaamu Yàlla daa jeex, lañ ko defoon, lañ ko santoon wàcce nañ ko ko. Ah kay, koor gaa wàcc rek, waaye lam doon def ci koor gi du jeex. Li tax ma di ko wax di ko waxaat, jamono ko laaj. Am na ñoo xam ne dañuy dàkk Yàlla, bu koor gi ñëwee ñu kër kër yi, bu jeexee ñu defee ne Yàlla daa jëlaat ay bagaasam dellu fa mu jóge woon. Yàlla na Yàlla musal ci bopp pas-pas. Ñu xamee ci fani koor gi it ne ab dig lu mu sori sori yaa ci ak gudd, waaye dana am ñu ko fekke. Àllaaxira ji ñuy wax nit ñi di ko sobental, léeg-léeg nga dégg ku ne moom faalewut bàmmeel, faalewut àllaaxira, faalewut dara, jàmm am rek mu di ko wax. Yan ñu ci Yàlla musal. Wóor na ko ni bu dee kuy liggéey la ñu di ko fay weer, léeg-léeg mu ne aal ma ba weer dee, xam na dig ba dana agsi, bu ko dee fekk ak bu ko dul fekk. Dig boobu nag bokk yi dafa lëkkaloo ak suñuy wërsëg, Yàlla noppi ca. Am na si ñoo xam ne boo leen laajoon liñ dunde ci koor gi fu ñu ko jële, duñ la ko mën a wax. Fam jaar ba ñëw ci ñoom, am na ci loo xam ne xamuñ ko mu doon. Moom la ñuy wax ne bari na ku lekk jën wow xamut mool ba ko napp, waaye Yàlla mooy napp, ndax moo wax wane liggéey ni ñuy def ba mën a amu jën. Nam def ba agsi ca loxo nag te góorgóorlu wuti ko ca na nga ko war a wute, moo tax nga am ko. Nañ xam ne dig ba daa ànd ak wërsëg wi, te wërsëg woowu itam lu ci nekk Yàlla dañu laaj ëllëg lu ñu ci doon def. Bu ñuy laaj rek Yàlla nañ am tontu. Dig bi ñu fiy nekk ak suñuy wërsëg lépp ci loxo suñu borom la nekk. Nañ fexe ba feesal ko dell li feek ñi ngi fiy nekk di am lu ñu fiy dundee. Suñu borom moo ko wax, nee na ñu dul yéen sax, ñi nga xam ne amuñu magasin yi ñuy denc, amuñu gaal yi ñuy denc sax, seen wërsëg kenn mënut a dox seen digganteeg ñoom. Wa min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarsuquha wa iyyakum. Kon wuti jërta sàggane jaamu Yàlla, wut jërut bàyyi ak jaamu Yàlla. Dig ba kat bis bu set ñu dox jëm ca li ñu indi ci koor gi, moo ñu yóbbu ci tabaski, moo ñu yóbbu ca tamxarit ga, moo ñu yóbbu ca gàmm ga, moo ñu yóbbu ba yowmal xiyaama. Ki gëm Yàlla dëgg it dana gëm ne li ko Yàlla defal lu mu góor góorlu góorgóorlu ci koor gi du dab mukk li ko Yàlla defal. Kon yëkkati ay wagg di ko wanoo jëru ko, ndax kenn ku nekk bu xoolee li ko Yàlla defal ak li mu defal Yàlla war naa sëgg. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, gaa yi doon wax naan léegi da xanaa waxatuñu dara ndax dugg nañ ci lislaam, ñi ngi def lii ci lislaam, ñi ngi def lii ci lislaam. Yàlla al wàccab aaya na bu leen yëkkati ay wagg naan ñun bokk nañ léegi, def nañ lii, def nañ laa. Ci misaal, kenn ku nekk di wax lu mu def ci koor gi, li mu def ci koor gi fu mu ko jële, Yàlla ko ko wërsëgal. Nañ ko fàtte te jàll ci leneen. Fàtte mooy koor ga jàll na, Yàlla miy fay mi ngi fi ba faw. Tey tekki suñ kanam ne bis bu set dig bi mën naa agsi, ku ko teg ci sa kanam rek fu Yàlla joxoñ da nga fa jéem a jëm. Jër sa moytu. Am nañu boo na leen ne lu waay def da nga gudd fan, jaral na ko lu ne, te ci loxo suñu borom la nekk. Kenn mënu koo làqatu, kenn mënu koo nëbbutu, kenn mënu koo raw. Aaya boobu suñu borom di wax ne fu ngeen mën a nekk dee dana leen fa fekk, doonte da ngeen a nekk ci ay tata yu kawe. Loolu yomb na xam suñu jamono lool. Fi ñu toll nii ku nekk ci réew ma gën a sori ci àdduna bi, soo amee numéro téléphone am, téléphone bi Bu fekkee am na frontière mooy xanaa numéro ba lay dugal ci réew ma kepp, waaye lu mu ruq-ruqe bu fekkee ma ngi ko taal dana ko luqar ci nga wax ak moom la nga bëgg a wax ak moom. Jamono dox na ba àgg ci mën ngaa jàkkaarloo moom mu di la xool nga di ko xool, nga ne ci bëccëg mu ne ci guddi. Aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Téléphone bi xamul néeg buñ tëj, xamul day taw foofa, xamul dafa sedd, xamul dafa tàng. Mën na laa fekk ci sa biir mbàjj woo yëglu nga jël ko. Ci gëm Yàlla dëgg dëgg nag noonu lay fabee dee teg ko ci kanamam ba ak jaamu Yàlla gu jàll du ko tax a bàyyi jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana ñaan su ko weeru koor demee ba mat naan Yàlla maa ngi lay ñaan koor gi Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Su fekkee mooy mujj koor gi it diggante bi bu faatu ñëwee Yàlla nag ma yërëm, waaye nag li ma ci jëf ak néew mu bari Yàlla boo ma ko xañ. Na nga xool fa mu war a jege nga jagalal ma ko, maa ngi la koy ñaan. Kon Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, saa su nekk Yàlla na suñu ngëm Yàlla di gën di dolli ko, saa su nekk Yàlla na suñu cër di gën a nangu jëfe ndigali borom bi. Am na kilifa gu ñuy wax Alaaji Falilu Mbakke, laaj na nit ci loo ne, mu ne ko damay jàng. Mu ne ko looy jàng? Mu ne ko bi ma jàngee Alxuraan ba noppi damay jàng xam-xam, xam-xamu diine, nu may def ba mën a xam li Alxuraan di wax, jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo. Mu ne ko yooyu nga jàngagun loo ca gën a jekku? Mu ne ko jekku naa fiq lool de moom. Mu ne ko fiq boo ca gën a jekku? Mu ne ko julli. Noo ko jekkoo? Mu ne ko xam naa charte yi tax mu war nit ki ak yi tax mu wér, lañ ca jéggli ak la koy yàq lépp ak la koy defar bu nar a yàqu. Mu ne ko waaw loolu de baax na, loolu de mooy xam ko, waaye xam julli nag nangoo jullee ko gën. Kon ginnaaw bu ñu xamee ne ay jaami suñu borom lan, dimbale nañu ba gëm bañ gëm ko, di ko jaamu, di ko jaaree ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, nañ xam ne gëm day wàññi ko di dolli ko. Lépp lu dolli suñu ngëm mooy fa Yàlla joxañ rek. Su boobaa nag bu xol bi nangoo, cër yi nangu, bu cër yi nangoo jëf yomb lool. Léeg-léeg nga gis ku ne ci lool moo gën a metti fuuf ak jaamu Yàlla gum ci mën a doon nag, waaye xol baa bañ. Yenn ñu ca la musal. Fi may jeexale mooy bi muy tënk ñi nga xam ne ñooy gaaya, ndax lu waay di dolliku la ak di ko wàññi ko daa fekkoon mu am ko, lu ñu naan daa wàññi ko dolli ko daa fekkoon mu am. Bi muy wax jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne day gëme Yàlla noonu yi, gëme dee noonu, gëm dee, gëm ne dee ngi dikk. Gis na ku dee ba tàyyi, waaye du génne mukk boppam ci ne moom itam ñi koy defee ëllëg lañ te xamul kañ lay doon. Al imaanu bil xayb dee ci la bokk. Gis na ku dee, waaye dee nu muy demee, nu muy mel, ku ko xam du ko nettali. Boole ko Yàlla digle yépp mu teg ca tànkam, du ko teggi mukk. Ba Yàlla àggale aaya ya daf ne ñooñee mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee seen mbir day baax. Ku tàmbalee ci allazina yuminuuna wala yuminuuna ci ñenn ñi bil ghaybi wa yuqimuuna salaata ba àgg ci wa ulaika humul muflihun, mooy ñi nga xam ne imaan mi ngi ci seen xol, gëm Yàlla mi ngi ci seen xol, wóolu Yàlla ak yaakaar Yàlla ak doyloo ko mi ngi ci seen xol. Dañuy jëf di ko seereel, bañ a am soxla ci keneen ku ko gis, ndax koo koy gis amutu pay. Waaye xaaj ba ca topp mooy safaanu gëm. Nee na ñoom loo leen mën a wax lum ñàng-ñàng ci seen kaw loxo lañ koy teg, bu ñu naan nii mu wadd la leen ko teg mooy xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na beneen xaaj nag bu bari, du xaaj bu njëkk bi du bi ci topp, ñoo xam ne saa boo naan imaan imaan ñu limaale ke seen bopp.
Fu ñuy gis almuminuuna gis leen fa, waaye nag bu naree metti ñu teggi seen tànk na gaa yi dem leen, xëy na fee ngoon maa ngi seet. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa bi yawmi wala boog wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminina wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum, am ñu njàng wa ma yaxdacuuna illa anfusahum. Leneen ko teg mooy fi gëm di nekk ci nit moo amug wéradi, Yàlla baal leen ko noona, yan ca musal. Fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada, mooy lépp lu nar a metti ñu teg ko jullit yi ñu ruusaanu. Ruusaanu mooy koo xam du dem tool mukk, bu gaa yi kër kër daaj defar seen la ñuy demee tool, mu sànguwaat di kof kof yi mel ni ku si buru. Su gaa yi demee mu ruusaanu ndànk, xool la des ca ndékk ya, këlamtikoo ko, toogaat leen xaar, bu yëgee ne ñu nga ñëwaat mu tëddaat. Loola nag day am ci ak jaamu Yàlla ba tey, di defandoo ni ñépp. Koor gi génnuma koor gi, ci koor gi laa nekk. Bu koor gi jàllee, buñ ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor sax mu ne waaw, ku man lañ wax de. Bu ko ku ne waxee ku koy woor. Su ñuy génne asaka, ku ne danaa la woo laaj la ba xam leen am war na saa génne asaka am déet. Ku ne danaa la woo laaj la, bëgg ay gis-gis yu wuute rek ba mu jàpp ca benn ba gën a dëpp ak bakkanam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon daal bu ma ko tënkee, Yàlla noonu Yàlla dimbale ba sunu ngëm di dolli ko saa su nekk. Te koor gi nga xam ne ci la ñu nekk mu mat sëkk, Yàlla bu mu doon sunu mujj koor, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaane. Ñi nga xam ne it dawlu nañ ci biir koor gi te di ay jullit, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne dañ cee wéradi it, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba bu leen fekkate déwén ñu mën koo jooxe ne noonu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.